Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Salaamaaleykum internet Feeling Dakar, ñu ngi fii ci Sicap Mbao. Fii nag dañ fi ñëw seet si ay doomu aadama yoo xamante ni macha Allah, Yàlla dimbali leen ci xeetu nit ñi, ku ci mel ni Abdou Aziz Diop bi ñu toogal. Moom nag liggéeyam mooy xeet bi nga xamante ne seen xel dafa salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Aziz, ñu fekk la fii Sicap Mbao, ngay jàppale di dimbali nga xamante ne dañoo am wér yaram. Mbir na nga jóge ak yow.
Waaw, xam nga man nekkuma fi woon, bitim réew laa nekkoon, waaye damay xool foofu ñi nga xam ne noonu la ñuy fonkee ñi am feebaru xel. Bi ma ñëwee, bi ma jógee foofu nag, fa laa jëlee idée bi. Bi ma ñëwee nag, ubbi woon fii ay magasin yu bari yu demee ni ki ay magasin yu jaay tissu, di peese tissu. Magasin ba mosoon ubbi rek, damay jël musique ma teg ko ci bunt bi. Ma jëlee musique teg ko ci bunt bi, damay gis ñi nga xam ne dañuy am feebaru xel nekk ci buntu musique bi di fecc. Waaw, ni ñuy feccee nag ak ni ñuy daanalee, ma xool leen, xam ne ñii seen yére yi ñoo tilim rek, waaye képp ku leen jàpp, wat leen, sang leen, changé leen ay yére, peut-être nañ bokk ci doomu aadama yi. Waaw, loolu daal moo ma ci inspiré woon, ma def ko nag depuis 1994 ba léegi maa ngi koy def, yàgg naa ci trop, macha Allah. Waaw, am naa ci tamit ay résultats yu bare bare.
Gis nañ ni am na ñu toogal. Est-ce que mën nga ñu présenter ku ci nekk ak seen àndandoo nan la demee?
Waaw, góor gi Ndeene la. Waaw, soxnaam si Ndeena vraiment, te ku xam jamono ji mu toll, jamono ji ñu toll nii, war ngaa xam ne jamono ji metti na trop. Gis nga ci ni ñuy wax nii rek, gis nga kenn ngi nii di dem nii, xoolal vraiment. Te raffinerie bi mi ngi fii suñu ginnaaw. Da ngay gis ki nga xam ne day indi mbokkam, faj ko ba dooleem jeex, mënatu koo faj, mu jël ko wàcc ko ci mbedd bi muy taxawaalu, mu dugg oto wàcc ko fi. Day jóge Tamba wala mu jóge Fuuta wala mu jóge feneen. Loolu moo tax malade mental yi bari ci mbedd bi. Ndeela mii nag, borom këram tudd Ndeene. Vraiment dañuy wax sénégalais yëpp nañu roy ci ku mel ni Ndeene, parce que li tax ma wax ne nañu roy ci ku mel ni Ndeene, am na volonté bi nga xamante ne nii ak soxnaam ni mu mel nii, nekk soxnaam ba pare nekk jarbaatam, bàyyi na li nga xam ne moom la def jàppoon yépp, te soxnaam te jarbaatam te ci jaamu Yàlla. Vraiment sénégalais yëpp war nañu roy ci ko mel ni Ndeela ak Ndeene. Waaw, vraiment couple heureux la, couple bu ma neex la. Li tax nag ma indi leen fi nii, ñu toog nii di waxtaan, dama bëgg ñu jàppale leen te Yàlla tax, parce que vraiment góor gi kat dooleem bariwul, te gis nga ko, soxna si mu yor war naa lekk, soxna si mu yor war naa naan, soxna si mu yor aussi tamit war na dem di jënd ay garabam, di dem ay rendez-vous am. Waaye góor gi, bi ma waxtaanee ak moom, amul sax li nga xam ne moom lay jëlee soxna si pour yóbbu ko pour mu def ay rendez-vous am. Ñu dëkk ci dëkk bu mel ni Sénégal, bonne volonté yi nekk fi, ma leen di ñaan rek li laay war a sooli ñu jàppale ko, ndax góor gi waxtaan na nee na ndax bu soxnaam di naan ay garabam, di dem rendez-vous am normal rek, da ngay gis mu normal. Waaye tey ci suba dafa xëy génn kër gi daw, mu koy wër ba gis nga ko fii la ko jàppee si Kambaaw. Loolu aussi tamit dafa metti, ma bëgg ñëpp bàyyi ci xel. Te gis nga ko vraiment, ku yërëm nit wala ki nga xamante ne ni Yàlla def na la nga nekk jullit rek, boo xoolee kii nii mu mel nii, da nga ko war a xool comme bët bi ngay xool sa papa, gis coono bi nga xamante ne ni daj na ko ci àddunaam, Yàlla boole ko soxnaam si, vraiment mu metti trop. Vraiment bu ma sañoon daal ñu jàppale ko te Yàlla tax waaw.
Ñu ñëw si ki nga xamante ne mooy ki moom dafa mel ni seen àndandoo yàgg na, xamante ngeen, mënante ngeen.
Kii fii la ñu tasante.
Du ànd bu yàgg.
Waaw, du ànd bu yàgg.
Mais gise bu yàgg la tamit.
Gise bu yàgg.
Moom mu def te Yàlla tax. La première fois, le premier jour mu la gisee. Da ngay ñëw ba bi ma fekkee fële ci, non, vas-y.
Waaw, non, waxal, yow la.
Non, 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 non.
Non, waxal, après ci man lay ñëw, waxal.
Voilà. Donc xaw na yàgg. Ñëw naa fi benn yoon sangu. Sangu. Ginnaaw bu ñu gisee foofu noonu ba pare, parce que dafa ma fekk ma sonn. Suma benn yaay sax bu ñu naan bigé bi jaay fi Petit Cola. Waaw, ci suuf pont. Yaakaar naa moom moo ma boole woon ak yow. Waaw, nga ñëw fekk ma toog, nga ne ma looy def fii? Man la ah, man de expliqué la, nga ne ma kaay nañ dem nga watu, léegi nga sangu, ma jox la paas nga ñibbi. Il a été strict. Fi may toog neexu ko.
Wala boog waaw. Donc ma ñëw watu, mu jox ma paas. Par la suite ma dem. Après dama dellu si waat toog. Bi ma ñëwee man après ñëwaat naa fi benn, mais boobu dama laajte, mu ne ma da ngaa xëy. Ne ko fi ma ne puisque nekkuloo fi. Donc après ñëwaat naa fi ba nga jox ma yére trois fois, mais du ànd bu yàgg. Mais lu mu def te Yàlla tax la, lu dëggu la, lu Yàlla def la ba pare. Voilà, te man je le remercie aussi, je le remercie aussi parce que léegi-léegi fii ne rek gis nga am na benn coow bu fi am. Yow yaa ma fi fekk si. Ñëw tëj ko fii nii fas yéene ma sang solaat ma yëre yóbbu ma sama gaal. Waaw, donc Yàlla moo lay fay. Yàlla moo lay fay. Mais moom ci yow la nekkoon. Yow la doon kii, mais xam nga wax dafa garaaw. Yow journaliste nga, n'est-ce pas? Wax nga commune di ko langage dafa garaaw. Booy wax donc nopp yi koy dégg quoi. Moo tax ma doon leeral, mais mun nga toog mu continuer rek.
Jërëjëf.
Après dina la wax dëgg.
Il est super.
Il est super, macha Allah.
Il est super, macha Allah, il est super intelligent.
Macha Allah.
Macha Allah.
Kàddu yi mu wax leer na.
Léegi ma sama kaam laaj ko si moom.
Ka am daal moom mooy première chose, soxla na case bi nga xam ne moom moo ci ëpp, mooy soxla na ki nga xamante ne nii peut-être dina dem ci famille, toog waxtaan ak moom, mu nekk fa. Peut-être def naa loolu nga soxla, ci loolu lañ waxtaanoon. Waaw, soxla nga foo nekk, peut-être famille demeewul noonu, bariwuñu doole, mais bëgg na daal ku ko jàppale te Yàlla tax, bëgg na daal ku ko jàppale te Yàlla tax, soutenir ko aussi tamit, surtout ci ay garabam.
Yow moom sa wàll def nga ko.
Waaw, soutenir ko ci ay garabam aussi tamit, mu am soutien ci ay rendez-vous am aussi tamit, mu am soutien ci ay rendez-vous am ba mën a delluwaat aussi tamit ci ay activités am. Pourquoi pas mu mën a dem ba delluwaat def formation, parce que boo ko xoolee nii xam ne macha Allah, il est intelligent. Xam nga, delluwaat def ay formation pour mën a dem rejoindre société bi daal. Loolu daal la ñuy souhaité ci moom.
D'accord, su ma ko déggee mu wax, dafa mel ni il est instruit. Dafa mel ni jàng na école. Amoon na benn niveau ci dund bi, macha Allah.
Waaw, dégg nga moo la ko wax. Yow niveau lan nga?
Bac, mën naa ni bac. Bac plus. Bac plus deux. Parce que def naa 2 ans université. Benn année laa fa def.
Waaw, mi ngi nii daal, gis nga ko, moo ko waxal boppam. Dem na ba niveau bac plus 2, laaj na ko ko jàppale, laaj na ndimbal, laaj na duggaat aussi tamit ci société bi. Xam nga, bëgg nañ daal ki nga xam ne daf koy jàppale te Yàlla tax aussi tamit. Vraiment sonn na trop, ndax bu melee nii nekk intellectuel, nokk doomu réew mi aussi tamit, di fanaan ci ay suufu pont, di fanaan ci ay suufu taabal, di tëdd ci mbedd mi. Tey ci suba rek gis nga xeex bu metti la doon xeex fii, xam nga, mais ba Yàlla may ko ci sax ndam ci xeex bi. Vraiment ñëpp di ko tàcc fii, mais ñi koy tàccu damaa ñëw ba ci ñoom ne leen lan moo tax ngeen koy tàccu, parce que boo leen koy tàccu day defe ne lii muy def dëgg la, waru leen koo tàccu. Xam nga li ma la wax, parce que day dem ba nga xamante ne nii bu jógee ci xeex boobu, peut-être li ma koy wax toujours, xeex baaxul, ku la tooñ baal ko, bu la nit waxee dara ñëwal ci man nga wax ma ne diw moo ma wax dara. Xam nga, ci yooyu laa koy kii daal. Nit ñu aussi tamit ñi nga xam ne ñooy tàccu ñi am feebaru xel nekk ci mbedd mi ñuy fecc aussi tamit, maa ngi lancé waale appel aussi tamit ñu bàyyi ko, wala ñu leen di jox ay surnom aussi tamit ci mbedd mi, parce que surnom day yóbbu xelu doomu aadama. Ñu bàyyi surnom yi nga xam ne dañ koy joxe ci mbedd mi. Mais sama copain daal laaj na ndimbal.
Laaj na ndimbal.
Waaw.
Ñëw. Gis ngeen Mamadou, sang nañ ko, macha Allah, wat ko wat bu nice. Ah Mamadou, sa wat bi rafet na de.
Merci.
Lan ngay wax ki nga xamante ni mooy Abdou Aziz?
Yal na ko Yàlla fay. Yal na ko Yàlla fay. Fay bu gën si fay yi non.
Xol bi moo tooy.
Waaw, effectivement, parce que lii nii donc du ñëpp ñoo ko mën. Du ñëpp la ko Yàlla, ñëpp la ko Yàlla mënuloo sax laay wax. Man mii nga xam ne néew di doole laa sax, man dinaa dimbali. Ci lu ma Yàlla séddee.
Ndeysaan.
Donc.
Jiitu na ma si, parce que lu mu def nii ëpp na li may def. Ëpp na li may def si lan? Parce que def na lu ma defagul boobu, wala lu mu waaw, def na lu ma deful ci mbaax. Te xam naa def ko ngir ngistal wala leneen, même bu ko defee ngir ngistal tamit am na ko. Parce que tout à waaw, léegi rek bi ñuy dem ci kii bi, gis nga waajur topp sànq. Il a insisté, sama waay la, donc du man kese. Donc man amul lu bëri lu may wax. Parce que bu fekkoon te ni benn yoon la ko def, à la rigueur mën nañ ci kii, mais lu mu tàmm la. Donc yal na ko Yàlla fay. Man it waaw, dinaa góorgóorlu incha Allah.
Dina góorgóorlu bu baax a baax incha Allah. Abdou Aziz.
Dama bëggoon nga laajal ma ko moom lan moo ko war, lan la war a def pour delluwaat ci société bi.
Abdou Aziz, soo jógee fii bés ni ki tey, nan nga war a delluwaat ci société?
Kan ci man? Nan laay delluwaatee ci société bi?
Bés ni ki tey lan ngay defaat? Di nga ñibbi seen kër toog di liggéey, di nekk sa yaay, sa wetu waajur ak seen waa kër.
Bu ma amee espace bi dinaa ko def.
Lu tax boo amee espace?
Damay musul ci seytaane fu ma toll. Waaw, te li ma nekk aussi ci mbedd bi, donc duré naa fi, def naa fi un mois et quelque. Donc am na li nga xam ne donc man dal na ma si. Arrivé na ma si. Su ma ko waxul kenn du ko xam.
Comme lan ci mbedd bi, lan moo la fa dal?
Mbedd li fi nekk bari bari na, mais dinaa ko wax médecin wala ku ci xam dara, ku ma wóolu. Nga xamante ni leer na ma ni dina ci am solution, mais du ma ko wax aussi, du ma ko dugal fu muy, parce que jàngoro da nga koy kii quoi. Pandémie bi déjà bi ma amee, gars yi dañu doon jël nit yi di leen mettre en quarantaine, man je me mets en quarantaine moom. Wala.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, mais n'empêche Yàlla baax na, ñëpp loolu la ñuy, loolu man loolu laa bëgg. Ñëpp loolu la ñuy ñaan aussi.
Looy wax askan wi lay seetaan si wàllu ndimbal ak jàppale?
Kan ak kan mooy seetaan d'abord?
Askan wi.
Ñi lay seetaan lan lay wax?
Feeling Dakar ñu lay seetaan ngir jàppale la ak yooyu.
Waaw, encouragé leen rek, mais quand même bu ñu amee lu ñu war a def mu jege leen, nañ ko tàmbalee foofu noonu.
Allahu akbar.
Ak xam seet na ko, waaw, loolu la quoi. Waaw, mais Yàlla moo leen di fay, parce que déjà ñoom ñu ngi leen di jàppale yéen ci seen liggéey, yéen a ngi jàppale. Non, loolu àdduna loolu la quoi.
Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.